Ziar di kontaan seen jëmm.
Mais ñu fekk la fii Ndindi wetu kër Baye Karim, lu waral teewaay bi?
Waaw, mais doon Baye Fall rek ak murit, yaa ngi dégg, ba pare di jullit, c'est très normal. Lu toll ni màggalu Kazu Rajab bu jotee kay, loolu waaj loo jàppoon da nga koy bàyyi ñëw teewe ko.
Noo koy waajee?
Non, xeere nañ ba pare, fu ñu toll nii kay leneen la ñuy wax. Lu ñuy waajalaatee bii di ñëwaat la ñuy wax, waaye bii moom pare nañ ko.
Waykat bi nga àndal wala yow rek nga ñëw sa convoi?
The King of the yegsi na.
Mu ngi fi.
Yegsi na, yegsi na. Kooku Baye Fall lu Assane Fall la. Ku dem ba rasta nag Baye Fall nga. Booy weranteeg doomu aadama ba gis ko mu def ay njoñ yi wow kong di ko toppatoo muy gën a ñuula di xeer, kooku Baye Fall la, du dëgg? Waaw.
Mais ñu dugg ak yow ci actualité xewu Fat Ndiaye Bass Thioung.
Ah, yow da yaa juutal programme bi nii. Actualité mënul gën a rëy màggalu Kazu Rajab.
Non, fa laa jógee ak yow léegi nii, mais nee nga pare nga parce que yaa ngi ci déwén.
Non, mais waaye nag War nañ waxtaanee yenn berne yi ak taxawaayu sëñ Fallu ci réew mi, sëñ Abdou Karim Mbacké.
ma boo ne ma pare naa, génn naa ci bu maa ngi ci déwén.
Yaa ngi dégg soxna Fatou Kiné Gueye mi nga xam ne jàmbaar la gu mag a mag a mag ci yoonu murit, du dëgg? Yooyu yëpp war nañ ci tarxiisu buñ demee nag ba côté fin ba.
Mun nga fa, mun nga fa, waaw.
Sa diggante ak moom, ñu fekk la si buntu këram nga dalee fii.
Waaw, maanaam moom yaay Fall la, ku bëgg Serigne Touba la ak sëñ Abdou Karim Mbacké, di ci def loo xam ne liggéey bu am solo, démarré ko ca Italie, wàcc ak moom fii ci Ndakaaru ca géejuwaay bu njëkk ba. Ñu koy wax soxna Fatou Kiné Gueye, yaa am di soxna Asi Jum, mu ndaanaan bu mag a mag ci yoonu murit, ba gars yi reconnaître ko, xàmmee ko, ràññee ko, xam ne baram adde yu foor yaa ngi noonu. Kooku doo ay caaxaan, histoire dina ko bind, moo samp lii di ko def dalukaayu Baay Faal yi ak Yaay Faal yi ak murit yi. Ah, kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak yokkute.
Ñu gis la ba nga teel a ñëw màggal si, teel a ñëw assister, ñëw bëgg a jël nekk si mbir yi, nekk si liggéey bi. Met Shop, dañu laa ñëw fekk la si liggéey bi, Met Shop.
Waaw, mais liggéey bi moom, xam nga ku ne sa bopp ngay liggéeyal. Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan. Fii ku lu fi waaye liggéey rek moom ngay fayeeku. Boo demee Tomorrow wala bu booru mercredi da ngay gis ne yow yokku nga. Tuubaa moo dul ay caaxaan, moom Makkatal Mukarrama ñoo yem. Moo tax ku ci ñëw rek war nga profité fexe am dara, du dëgg? Yëngal suy si poobar doom, xeeral ko ba mu xeere, fexe am dara. Ku ko ndaane say tiyaaba ànd ak moom ñibbi. Lu wow koŋ ngi noonu.
Ndakaaru ak Met Shop Touba du benn.
An kay, man sama alifun Touba la, baa un bi Njaareem, taa un bi nekk Ndakaaru. Man damaa saf sap ci réew yi.
Met Shop, suñu la gisee, macha Allah, say déguisement benn la, nga doon Baye Fall, di ko dund, di ko jëfee, di ko defee lépp. Heure bu ñu la gisee yaa ngi say asmaaw, yaa ngi say laxasaay, ba woykat bi am na wax yoo xam ne yu bëri yoo xam ne si Met Shop la ko jëlee.
Kooku loolu farlu moo koy def. Loolu farxun la encore ak aslun, c'est très normal. Waaw, ñun dañoo jaar ci démb, jaar ci aujourd'hui ak hier ak avant-hier. Moo tax ñun pour ku nekk di ñu gisee fu ñuy gisee day yomb ci suñu jëmm. Waaw, ndax ñun ay pluriel lañ, duñu singulier. Dégg nga wax ji? Waaw, moo tax man fu ne rek laay feeñ. Waaw, fu ne ngeen may gisee tamit, comme yéen ni ma leen di gisee fu ne, da ngeen ma jommal. Yéen moom naa leen na leen télé buy dox la, na leen gaa yi jox cër, ndax li ngeen mën télé bu toog samp sax mënu ko, budget 40 milliards sax mënu ko. Li ngeen mën du ay caaxaan, na leen gaa yi bàyyi xel. Lu wow kong mooy lii, du ay caaxaan. Waaw, lii lu wow kong la. Kontaan seen jëmm nag. Maa ngi nii, yéen a ngi nii, ñu ngi nii, nañu liggéeyal sëñ bi. Ah, ci loo ma gis rek xamal ne lii dama ciy dem à 100% Pastef la, waaw.
Waaw, Met Shop, suñ jógee foofu ñoo ñu tuub ñëw si actualité.
Waaw.
Coow am coow mariage Fatou Ndiaye ak Bass Thioung, ñu dégg si ay rumeur, dégg si ay kii, loolu sa xalaat lan la si loolu?
Waaw, maa ngi félicité Bass sama ndurowaale, nga xam ne chaque 2 minutes ñu jaawale ñu, di ko ñaanal Yàlla sëy bi barkeel, di félicité soxnaam ñu koy wax soxna Fatou Ndiaye. Kontaan nañ seen jëmm, ndax lii mooy farata. Man farata man dama ciy sawar. Waaw, farata moom fekk yaa ngi koy def rek, Ndakaaru yëpp dañuy kontaanandoo. Di leen ñaanal Yàlla mu nekk sëy bu barkeel. Xam nga, di waajal nag, xam naa ne ko ñoom duñu bàyyi mu sedd, comme def nañ farata bi, foo ñu def bruit nag, yëngal, xam nga.
Ñu gis ñu ngi koy
génne grand mbubb yeeg costume.
Doom sëñ Mountakha si boppam moo ko maye.
Waaw, loolu du ay caaxaan. Loolu boo ko gisee rek da ngay xam ne ñii am nañ fu ñu féete sëriñ bi, ñii am nañ fu ñu féete réew mi, ñii am nañ fu ñu féete Yàlla, ndax rien n'est hasard. Waaw, lu mel ni suba la màggalu Kazu Rajab, ñoom seeni seen la. C'est très normal.
Avant loolu ñoo Adamo génn ak yéen ñi, te yow de àndal nga moom dem Espagne su ma juumul, ànd ak Bass Thioung. Soo déggee ñuy wax loolu si Bass Thioung, lan nga mën a wax loolu si lan nga si mën a wax?
Non, Bass daal mooy li ma la wax rek, li ma koy ñaanal daal mooy fan bu gudd ak wér gu yaram, sëy bu barkeel, di kaana bu mag a mag. Histoire bind na ko ba pare, kenn mëntu ko effacé. Yaa ngi dégg, Adamo frère am la, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Adamo suma waay la.
Bi Adamo di wax beneen jigéen dugg si live bi, mu ñoo nekkoon fii si kanam kii wax, am ñu bëri seede nañ ko, Ndeye Ndiaye Banna yaa di wax wax yoo xam ne wax yi ñaaw la, te koo xam ne Waaw, jëkkër ak jabar la.
Non, mais xam nga ne wax dëgg neex Yàlla mi, comme man damaa fekkeewul te sedaanu ma wax bu ñaaw ak bu rafet, du mu ci mën a conjuguer verbe bi. Waaw, verbe écouter foog ma def ko pour mën ci parler. Li ma la mën a xamal daal mooy seen mariage bi histoire dina ko bind, ndax fi ñu ko defee du ay caaxaan. Ne leen gars yi ñaanal Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg, yokk seen i xéewal, ñu am ci ay doom yu barkeel. Bas bu déggee masculin, boo leen ci amee masculin tudde leen ma ko. Waaw, bëgg naa turandoo, du ay caaxaan, ndax Mouhamed bi day gën a yaatu.
Takk na xale boo xam ne ci TikTok bi la nekkee, macha Allah, am na tur. Ban conseil ngeen di jox?
Bas mooy na fonk répétition yi rek, na gën a fort cung yi, di xaañ xaañaat ba foo toll di dégg régime yi. Yaa ngi dégg, fexe engagé salle yu mag yi nag, ndax Bas léegi international la, dootul national. Conseil boobu laa koy jox, du ay caaxaan. Waaye conseil intérieur nag kooku moom mënuma ko. Extérieur daal mun naa ci participer, du dëgg.
Met Shop ak Xaalisoo.
Xaalisoo xaalisu jàmbur la.
Yaa ngi koy yëngal.
Even Prod moo ko moom.
Even Prod yaa ngi yëngal. Met Shop ak leneen ak production yi, loola la.
Waaw, moom laa lay wax, xam nga man genre multiservice la, maay boutique ñàkkul dara, foo ma woo rek maa ngi fa. Waaw, du ay caaxaan.
Mais dégg gi ni Met Shop nekkee lan la?
Non, mais lamb daj la, lan la wala leneen la rek, yaay xool lu mu ci doon.
Mais yenn xeetu tontu yi Met Shop di tontu lan la? Mais Met Shop daa am mag bu nekk sa ginnaaw di la jàngal, wala dañ lay jox dictionnaire wala
daara nga?
Anamu.
Mais daara.
Mais anamu.
Mais ban daara nga jógee?
Mais yaa rien. Dafa am, xam nga gars yi nee nañ damay bind, gars yi nee nañ damay bind.
Ah.
Ah, léegi boo fekkee ne ana bi ak fay àlleen ma, dafa am loo xam ne nii c'est naturel, ñu dañuy li nga wax rek laay tontu. Waxuma leneen fii lu fu garaaw nag, yéen a ko gis mu garaaw. Du dëgg.
Ñu ngi gis ñu ngi taxaw ak yow, mbooloo mi ñëpp ñuy wër ci ginnaaw.
Ñii ay nit yu baax lañ, ay ndaanaan lañ. Li ñu def nii, ñu baax rek ñoo mën a jël seen temps si ku baax. Moo tax xam nga nee naa la lu baax baax, borom mu baax, lu baax lu gën a gën moo ko gën. Kontaan naa seen jëmm. Samay waay lañ, maa ngi siyaaraale sama fan si nekk TikTok nag ak Sinap, ñoo ñu am classe ngi noonu waa TikTok.
Waaw, maa ngi tuub.
Ñu xeeree ngi noonu, waaw.
Affaire sëñ Fallou, sëñ Fallou mi tantam jim ko ñu kii ko 15 ans, gis nañ influenceurs yi, artistes yi ñëpp génn di ko soutenir sëñ Fallou.
Waaw, def naa ci vidéo.
Ndeysaan.
Waaw, def naa ci vidéo boo xam ne gis naa gars yi di ko dugalaat, di ko tourné waat, di ko defaat challenge. Waaw, ba fu mu toll gis naa ko mu nekk si presque 5000 personnes yoo xam ne toppandoo waat nañ ko, jëlaat nañ voix bi. Moo ne ko voix bi dal na, liñ ci bëggoon am nañ ko, àddina yëpp yëg nañ ko. Xam nga def nañ ci voix, ñu ko ñaanal Yàlla. Xam nga danaa koy moom Yàlla mi ko faale ba tuddee ko sëñ Fallu. Ale boo gis am na retour. Waaw, bu dee ku ko def loolu la, ah, Yàlla mooy àtte. Xam nga fii moom Yàlla wax naa la ni la moo gën a maanu loo gis ci àddina. Yàlla boo décidé def dara, mu xam ne mën na ci dara, dalay bàyyi ak sa dara jooju nga def ko ba noppi, keroog yowmal xiyaam mu àtte. Xam na ne nit ak nit du nu baalante, waaye moom Yàlla day baalante. Loo ko mën a def mën na la ko baal, waaye nit dañ bàyyi xel ni loo ko def day fayu. Waaw, am na nit ku baax nag ku mën a baale, waaye ku mel ni man du ma baale. Bu dee nit a ma def, mun naa reyanteeg moom, fayonteeg moom, waaye nag xam nga ñu sóoraale loolu rek, mën a wax xam fa nga jëm ko gën. Na gaa yi bàyyi xel tumaroo du ay caaxaan, mooy yomal xiyaam.
Met Shop, jamono ji tàng na lool, reyante yi bëri na lool, foo dégg nga ne dégg moor, chaque semaine nga dégg moor, loolu la.
Man nag moor ak Aminta laa yemale. Li ma la mën a xamal daal mooy yu bare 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 gis damay dégg rek. Man nag balaa ma def ci dara dama tàmm loolu, dafa ma gis. Waaw, bu dee loolu am na, dëkk bi tàng na, nañ commencé, nañ dellu ca, nañ delloo buum ca mboy mboy ba rek, di woor lundi ak jeudi, di jàng alxuraan gu bari, di saraxe, di dimbali ñu néew doole yi. Xam nga yërëmante daal bu amee rek lépp dina delluwaat zéro.
Met Shop, patriote nga tey président tey dana tuddee ko yaayu Sonko.
Gis nga man ma naa la man dooma mooñal, dooma mooñaale, dooma zirik, dooma njar, dooma dugal ci benn programme. Ay coowu président da nga koy wax ak premier ministre yi, wax ko ñi nga xam ne ñoo ay député. Ah, ñu koy wax monsieur Diallo, mbokkum yaay madame Diallo, kontaan naa sa jëmm. Ñu ngi siyaar ñëpp, Serif Ousseynou Laye di woo ñëpp ci appel bi 30 31. Xam nga ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, loo laajte?
Ana artiste bi, artiste.
Parce que dafa am ñoom article 20 ñooy wax ci ginnaaw nii.
Waaw, article
Article 20 ñooy Mati Rose.
Waaw. Mati Rose mu ngi ci jàmm, nee naa ko lu rose ma gën a lu rouge. Waaw, kontaan naa si jëmmam, lu xeere ngi noonu. Waaw, jërëjëf.